Allo, allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ça va bien.
Sant kay.
Sëñ bi, man de dama doon envoyé message kii benn 50 000 mu dem ci numéro bii ma lay woowee nii quoi. Dama juum quoi, du woon bii laa doon envoyé kii bi 50 000, ndax gis nga ko?
Waaw, gis naa ko kay, gis naa ko.
Waaw, 50 000 yooyu dam mën nga ma ko envoyé waat ci sama numéro bii quoi.
Ah ok. Non, est-ce que sa waay loolu dinaa ko mën 50 000 yi?
Waaw.
50 000 dama ko mën envoyé rek si ko ku baax.
Dama ne damaa juum quoi, damaa juum.
Da ngaa juum sa waay, est-ce que doo ko def addiya sa waay bi?
Addiya ci naka?
Addiya ci safar gi xanaa. Instant dañoo toll ci weeru safar te man sax damaa am problème mu xaalis, ma gis naa 50 000 yi léegi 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 léegi, mais est-ce que dinaa la ko mën a delloo?
Sëñ bi, man la kii, man la Sanjoogu, Sanjoogu Walfadjri.
Ah ok, Sa Ndiogou.
Waaw.
Waaye saa naka mu?
Ça va, alhamdulilah, na nga def?
Pourtant man sax fan sa laa dama lay déglu chaque jour di ree rek.
Waay, jaajëf waay, ku baax, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Ah mais quoi, comme nga saala kay te saa am na xaalis léegi, yow dafa ànd sëñ Tuubaa rek ci safar gi gaayat.
Non. Sëñ bi, bu non non, bul wax loolu sëñ bi. Xoolal ni mu demee la de, billaay, xoolal, jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek, dégg nga?
Saa.
Waaw.
Dama la def de, mais actuellement est-ce que dinaa la ko mën a envoyé? Parce que man maa ngi nii damaa toogoon di am problème paas ak problème mu sas, dañ maa sas 40 000 francs ak sama transport 10 000. Est-ce que dinaa la ko mën a envoyé? Da ko àddee sëñ bi rek.
Xoolal léegi, jël ci 5000, jël ci 5000, nga jox ma kii 45 000 yi. Mën nga jël 5000 yi, dégg nga?
Ah sëñ bi, sëñ bi, wuy ma sëñ bi. Da ngaa dégg dëgg moom.
Waaw. Waaw.
Man mënu maa nekkaat fi di envoyé quoi, parce que xaalis bi sax man jot naa kaa joxe pour.
Mais sëñ bi, xaalis bi man maa ko moom, sama xaalis la, moomoo ko yow, dama juum.
Ah mais yaa juum yow, yaa juum te xamoo man xaw ma la. Te man sa fan sa laa sax, dama lay déglu. Mais ça bàyyi mu sedd rek.
Dinaa la may dédicace, dimbali ma.
Waaw, ban dédicace saa instant yi man toll ma dédicace, instant yi man màggale laa bëgg, màggale rek incha allah.
Sëñ bi, waaw, mais defal ndànk yow nag, yow yaa ngi bëgg a caaxaan de. May jëlal 5000 yi nga jox ma léegi 45 000 yi.
Waaye saa yow xanaa ne ko taalibe sëñ Tuba, da ko àndee sëñ Tuba.
Yow xaalisu sàcc nga nar a demee màggal yow.
Waa saa, léegi sax wax ji daa commencé bari saa.
Waaw. Kii dafa dofal la. Mais kii mooy ok.